Ma nuyu naa.
Waaw, ci loolu la nekk. Mbaa nag si jàmm, naka coono yi?
Alors Demba, tey nga ñëw jaale si ki nga xamante ni moom moo di Momy Dany Guèye, lan nga ñu mën a wax si moom?
Ah, di leen sant d'abord ci teew bi ngeen teew aussi. Ku ne xam na ni moom suñu xarit la woon, xaritu Pendo la. Ku ne xam na ni moom ak Pendo, man sama xarit la pratiquement. Yàlla def na li mu def, te ku ne xam na ni it lii ñun ñëpp la metti, ñun ñëpp am naqar, waaye sant Yàlla baax a baax a baax rek.
Alors yëgal nga lii di feebar?
Waaw, yëgu naa feebaru nag. Waaw, nga xam nga feebar moom du lu ñu siiwal mbaa lu ñu wax. Yàlla moo dogal rek, xëy na mu dem. Ñaanal Yàlla xaare ko àjjana aussi.
Alors naka nga yëgee li nga xamante ni moom moo di triste nouvelle bi?
Bon, je pense Pendo moom ma ko wax, ah, parce que mu ngi may woo ay 5 heures du matin. Après ci laa gis mu envoyé ma, ci laa xam ne vraiment bon, Yàlla def na lu mu war a def donc.
Ñu gis ni que moom dafa nekk koo xamante ni si nit la boo xam ne dafa effacé wu. Sénégal yëpp dañu koy wax, malgré li nga xamante ni moom moo di famille.
Dafa effacé moom mi, kenn xamu ko woon ci benn affaire. Moom mu ngi moom pratiquement ñu bëri xàmmee wuñ ko woon. Mu ngi tranquille woon, tranquille am nekkoon ci liggéeyam. Donc man bi may déggante ak moom yëpp par WhatsApp la. Gis naa ko gis presque ëpp na, ça fait des années. Te sama événement yi may def yëpp mooy def, moo may arrangé lépp ci côté à communication ci télé bi aussi. Lu ma soxla rek mu defal ma ko ci télé bi. Donc waaw, day toog fële fi mu nekkoon Europe di coordonné ak man, di ma wax defel, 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 defel. Ba sama anniversaire bi passé, mu li mu réussir yëpp, mu ma naan: "Gis nga, lii lañ doon ñaan Yàlla, donc Yàlla def na ko" et tout ça. Ma ne ko: "Yow moom ku baax nga." Mu yas jàpp tout le temps, noonu lay def quoi.
Alors discrétion bi nga xamante ni si dañ ko doon nemmeeku ci moom, lu mu mën di def rek, même muy social bi sax, kenn du ko xam. Lan nga si?
Waa, xam nga nit la ku mel noonu, yaayam noonu la mel, papa mit aussi nit bu dal la woon et tout ça. Sama xarit woon, papa Thione sama papa la. Tey bu Yàlla defee mu mel noonu, ci ay waajuram la ko jëlee, parce que ñoom noonu la ñu mel. Mère Diaga tey doo ko gis ci benn affaire bu dul këram, ay doomam, jaamu Yàlla, xam nga, réglé ay doomam, ku nekk réglé. Donc moom aussi noonu la aussi la moom mu jël mel noonu. Moo tax bu ko defee rek du bett kenn.
Alors ñu gis ni dafa jege woon ki nga xamante ni moom moo di boroom këram, nekk ci ginnaaw ba sax des médias, moo nekk li nga xamante moom moo di directrice ba. Tey mu xëy rek dem, lan nga ci wax?
Waa, xam nga, Bougane moo gën a perte ñun ñëpp. Bu ñu perte, moom moo ñu ko gën a perte, parce que tey liggéey lu si bari bari bari, Bougane si moom la ko joxoon mu gérer ko. Même ni mu tukkee sax, mu ngi nekk si tukki bi di gérer liggéey bi en tant que nit bu feebar, xam nga. Donc waaye Yàlla dogal tey la, xëy na Yàlla waxoon ne fii la lépp mën a yem, mu yem fi tey. Mais ku jege woon jëkkëram la, ku doon jàppale jëkkëram donc.
Ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ni sax moom mooy yaayam tamit, noonu la leen jige woon ba dara lu xew rek dañuy gis li nga xamante ni moom moo di taxawaayam. Tey absence am ci famille boobu.
Déggoo Wally di ko wax, nee na ñoom moom moo seen yaay, parce que mu ngi taxaw comme yaay, mooy taaw. Donc ñëw wane lu rafet, ay rakam ñëw bëgg ko ba di ko wax yaay suñu yaay. Donc loolu c'est important. Waaye tamit ñu ngi koy jaale loolu, ndaxte ñun ñëpp la naqar bi dal. Mais Wally it kenn gënu ko cee métti le, ndax ko bokkal ndey ak baay, mu nekk mu mel comme man ak Pendo rek. Donc mbëggeel googu dafa xaw a, waaw, foofu dafa, waaw, loolu deret bu fort la. Et donc moom moo ëpp naqar ñëpp quoi, parce que dama koy xool tout le temps rek, su may xool moo ko waa moom mi day xool, day mel ni comme man ak Pendo rek. Donc waaw kay, ok, donc mais métti na daal vraiment.
Alors mu bàyyi li nga xamante ne moom mooy ay xale yu ndaw, ñàkk yaay metti, mu nekk douleur boo xamante ni si kenn mënu ko expliquer. Lan ngay wax si xale yi?
Ah, Yàlla mooy tëralee noonu. Yàlla bu yóbbu nit du laaj doomam, du laaj papam, du laaj kenn. Waaw, da ngay gis koo xamante ni day dem pour matu, génn àdduna, doom ji dund. Waaw, tey ku nekk nga xalaat naan kan moo war a nàmpal doom ji, kan moo war a yokk doom ji. Yàlla fekk Yàlla sóoraal na ko, yoral lépp boppam. Donc tey xale yi mu fi bàyyi tey, xam naa ne Yàlla dina leen kii, te aussi nekk nañu aussi ak seen maam bu leen bu mën a yor ay njaboot, nekk nga aussi seen papa aussi bu responsable, bu mën a gérer aussi njabootam. Pour man, Yàlla daal bu fi jiitoo sax nekk yor lépp daal, vraiment man pour man bul tiit dara quoi.
Alors est-ce que jotut tamit ñu delluwaat ci suñu borom, malgré li nga xamante ni moom moo di coow li fi amoon lépp di diggante Alioune Seck ak mariage am beeg yu demee noonu, mu nekk koo xamante ni si moom moo leen liyee woon, moom moomi mën nañ koo wax, tey mu xëy rek tàggu leen, est-ce que jotut tamit ñu xoolaat mbir yi?
Bi ñu waree dellu si Yàlla du tey di. Yàlla chaque jour mu wan ñu boppam, dañoo dëgër bopp rek de. Yàlla chaque jour mu wan ñu, ñun ñooy def lu ñu saf, waaye Yàlla moom noppi na. Donc sant Yàlla rek, ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ñii ñan la? Kii du jàll.